Waaw, mbokk taalibe, ñu ngi leen di siyaar. Ñu ngi fi tey Daara Jolof. Sëñ Cheikh Dame, sëñ Dame Fall seet soon suñu jëwriñ sëñ Jéeli Njaay, ànd ko suñu jëwriñ Basiiru Ba ak Abdou Gueye xaritu Yéeli. Ñu ngi siyaar ñëpp, siyaar mbokk taalibe yëpp, di leen fasaale bu baax ci bés bi tamit. Waaw.
Daal nee na am nañ mbégte mu rëy rëy.
Ak sa waaw Fall, boo bëggee rek gaa yi sant de. Waaw waaw Fall, dalal jàmm rek. Bisimilah, kon ñu tàmbali ba ci kanam waaw.
Waaw, kon noo ko gisinoon noonu, Serigne Dame Fall Neex ma Ndigal Ibnu Serigne Cheikh Ndigal Fall Daaru yaa asuka ñi ñëwoon fii tey ci Daara Jolof ci 2021 bi, doon defan tournée, ñëw seet si woon Serigne Yeli Ndiaye di jëwriñ ci nekk fële ca Daara Jolof. Gis nga ko noonu, Serigne baa ngi noonu toog. Gis nga mbokk taalibe yi indi bernde yi ak xéwal yi. Serigne Dame Fall Neex ma Ndigal nag di ku yaatu, di ko baax, nga xam te ni année bu jot dafiy ñëw seet si jëwriñ Serigne Yeli Ndiaye fii ci Daara Jolof ak mbokki taalibe yi, di siyaar si leen, nemmeeku leen. Serigne Dame Fall Neex ma Ndigal ngeen àndal fii ci Neex ma Ndigal TV, seen bi xamante ni yaatal yoon Maam Cheikh Ibrahima Fall mooy yitte. Gis ngeen ko noonu, bernde yaa ngi noonu ñu koy indil sëriñ bi di ko berndeel moom Serigne Dame Fall Neex ma Ndigal. Xanaa di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér, te di ko ñaanal Serigne Cheikh Ndigal Fall mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Fii ci Daara Jolof ngeen ànd ak Serigne Dame Fall Neex ma Ndigal.
Ku fi ñëw ak soxla, yal na Yàlla faj soxla bi bi nay defe na du safaan. Salaatu ala nabi.